Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu Borom moom mi dara tawul, Yàlla na sunu Borom dolli def ci réew mi jàmm, di dellu di jaajëfal sunu yaakaar teeg ëllëg di Borom Tuubaa mi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla sunu lépp moom. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, Yàlla na ko fi sunu Borom yàggal, mu yàgg fi lool te gën a wér. Di ko ñaanal mbooleem ñi ànd ak moom ci liggéey bi, mbooleem xalif généraux yi ne ci yoonu murit, di ko ñaanal képp ki nga xam ne sol nga sa daal jëmale ci lislaam. Di yeesal sunu gëm ak sunu doyloo ak sunu yaakaar ci sunu wasila di Cheikh Abdullahi wa Xadim Rasul, borom daayira Mubaraka Touba Guet Ndar. Di ko ñaanal Cheikh Abdullahi Bamba Sarr, Yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, ak waa daayira ga yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan à travers Talibé TV. Ba léegi ñoo ngi fii ci Touba. Danoo waxoon naa leen ni wax fa dëgg Yàlla balaa ñu fi génn nag, lépp li nga xam ni mën na jariñ, wax fa dëgg Yàlla danañ ko xool indil leen ko. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a nuy seetaan, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a sopp ñun ci nu bëgg Bamba. Wax fa dëgg Yàlla amuñu seen fay lu dul xool fu njariñ ne ñu indil leen ko. Wax fa dëgg Yàlla moom kese lañu yaakaar ni buñ ko defee xëy na mën nañ leen rendre service, muy cofeel gi am ngeen am ci ñun. Waaw, daanaka danoo daw si fii ba Aliya, yaakaar naa ni HLM Aliya, tableau Soxna May, seet si fi ay kilifa. Balaa ci sax ñuy yegg ci loolu, dañuy siyaar suñu sang yi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla ñoom waa ahlu mbakkiyu li Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye naan siwal mbakkiyu hum saadaatuna abadan. Ñoom ñi nga xam ne suñuy sang lan yow ba yowmal xiyaam, wax fa dëgg Yàlla ñu ngi leen di siyaara, leen jox seen wàccuwaay, leen yéege seen yéeguwaay, di ñaan suñu Borom mu dëgëral leen, kàttanal leen ba fépp fu ñuy dégg ñi àndoon ak sëriñ bi ci lu baax, suñu Borom yeggale leen fa, barke Borom Tuubaa. Tey nag wax fa dëgg Yàlla dañu am gan muy Sëñ Amsatu Gasama borom kun. Sëñ Amsatu, ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga saafonteeg mbokk yi.
Bismillah. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadan ilmakin, wa ala alihi wa asxaabatihi alxurri almayamin, wa man ittabaa diratahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, mbokki yeddina, rawatina mbokki taalibey Sëriñ Tuubaa yu tedd yi nga xam ne ngir jëmmi Yàlla ak nangu dogalub sunu Borom ci lim defal Sëñ Tuubaa ñu di ko béggee ni ñu koy béggee. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant. Gannaaw ba nu santate Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julleeti it ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko sunu Borom digale. Ndax Yàlla danoo wax ci Alquranul Karim daat ni nun Yàlla kat dañuy ànd ak sunuy malaayika, nun ñëpp nu maase di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne da ngaa gëm, del julli ak a sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon gannaaw ba nu santate Yàlla sunu Borom, julli ci yonentem bu tedd ba, noo ngi fabati kaddi cant ak kaddi ngërëm ak kaddi ñaan di ko jëmaleete ci ki fi nekkal Serigne Touba, ya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifatul am li tarixatil muridiya. Nu di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam ni la ko tàmbalee ci way juróom yu tedd ya di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wàcc ba ci Serigne Saliou, ñoom ñëpp mu àggale seeni naal ba wéyalee naali boppam yii ci barke way juróom ba di Cheikh Mouhamadul Bachir. Di siyaare bu baax a baax nag sunu sëriñ, sunu kilifa, suñu lépp, muy Sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla def na fi ne tey ci këram la ñu nekk nii, fas yéene waxtaan ak mbokk yi ci Sëriñ Tuubaa. Di nuyu bu baax a baax sang yu baax yi ma feggool, muy Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdoul Ahad, ak Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Mamoun moom Sëriñ Abdoul Ahad, ak Sëriñ Abdoul Ahad Mbakke moom Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Abdoul Ahad, ak Sëriñ Xaadim Mbakke mële moom it di rakk ci Sëriñ Abdoul Ahad mi. Maa ngi koy nuyu bu baax te di leen siyaare ñoom ñëpp, te di leen ñaanal sunu Borom yàggal leen fi te wëral leen. Incha Allah ba yéen ñëpp ngeen àggale ak seen sago barkeb Cheikh seen maam ju tedd ja di Cheikh Abdoul Ahad.
Macha Allah. C'est
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow itam suñ bëgg Bamba. Waaw, Tabaarkalla, fulla rek nga am. Ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu. Incha allahu taala. Fas yéene ànd ak yéen nag jotaay bi bu wér a wér ci mbaaxu Serigne Touba.
Ndeysaan, macha allah. Léegi waxtaan bi, wax fa dëgg Yàlla, ni ko bëggee muy ñun ñëpp, wax fa dëgg Yàlla, murid yi dem nañu ba gëm di ko doxe, muy Sëñ Tuubaa kenn la. Te dégg nañu it Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ne Sëñ Tuubaa kenn la de, wax naa ko ba noppi te du yàq dara ci wax ji. Léegi ñu bëgg xam Sëñ Tuubaa nan la nekkee kenn.
Waaw, xam nga fi ne kenn Sëñ Tuubaa gi mel na ni bala nga ko gën a mën a xam, man dama baaxoo ñaare bu may waxtaan ci Sëñ Tuubaa, lii nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa yem ak ñëpp, bul ko indi. Maanaam loolu da nga koy teg fee, ndax loolu moom fekk na ko fi, dégg nga. Indi li nga xam ne nag moom la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp, dégg nga. Ndax sëriñ bi moom day koo xam ni moom dama bëgg nun ñëpp nu maase xam leen ci moom ni moom fi ne moom kenn du ko jeexal moom.
Sëriñ.
Dégg nga, moom yaay wax rek ba li nga xamoon jeex nga noppi, mbaa nga sonn noppi, mbaa ñu ne la waxtu wi ñu la waxoon jot na nga noppi. Waaye Sëñ Tuubaa moom kenn du ko jeexal moom. Déedéet mukk, moom yaay waxal ba jeexal rek, dégg nga. Moo tax murid yi dañ daan xër ku dul Sëñ Tuubaa nag, ma yëgal leen ko tey. Boo waxee ci moom 15 minutes da nga ko jeexal takk, mbaa boog loo waxati sos lay doon boobaa. Sëñ Tuubaa nag moom kenn daa xamul lu mu doon. Moom murid yi xër rek naan sëñ bi géej la géej. Dafa am ku ko mas a fekk njëriñ, nee na ni ko jàpp loxo, nee na ni ko Mbàkki day bi may ne fi yow xam naa ni amoo morom, waaye bis nii tey day gis naa sa morom. Sëñ Tuubaa ni bërët daan ni ko ki ani foo gis suñ morom? Kooku ni ko Ndakaaru. Ne ko damay dox ci Ndakaaru, di dox di dox ba gis géej. Nee na may xool géej di xool géej, gisuma fam tàmbalee, xuuma fam yem, ma xam ni mooy sa morom yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jug ni ko accam, waroon nga ko wax fa kanamam. Daane ko bis boo ko waxoon fa kanamam, géej gi dana rus ba fer ba benn toq dafa desete, nga xam ni man Ahmadul Xadim moroomantuma ku Yàlla bind. Kon Sëñ Tuubaa moom dañ koy kennal rek. Moo tax nag ma ni la nun moom dañ di ay murit te it fas yéene dooni saadix. Noonu duñu waxtaane li Sëriñ Tuubaa yam ak gaañ yi, déedéet. Li Sëriñ Tuubaa yam ak ñëpp moom duñ ci wax. Ah, man boog personnel du ma ci wax.
Kon dafa am yu mu yam ak gaay.
Waaw.
Am yu mu.
Waaw.
Yu ko gaay fekkul.
Li tax duma ci wax mooy fi mu ne nun dañoo amul jotug toog fii di wax li Sëriñ Tuubaa def ci jullee ki woor ak adaka ak aj Makka ak yooyu. Déedéet.
Ah, yooyu fekk na ko fi.
Déedéet, fekk na ko fi. Li Sëriñ Tuubaa rawee ñëpp nag noonu ci la ñuy wax.
Muy lan la?
Dégg nga, Sëriñ Tuubaa maanaam yooyu sax fi ne bala ngaa mën a xam tuuti faaw da nga dikk leeral ci nit ñi, ubbi ci bopp yi. Ndax moom day koo xam ne fi ne bu dee julli mi ñuy wax doy na sëkk sëkk ci misaal. Dama jël la julli biro baag wiiri wii rek lambari naag maayo baag yooyu yi. Waaye ba ëddina di ëddina ba fii nu toog di ko waxtaane, kenn lañ mas a gis ci ko boromam jar la sànni ab dërëm ca kaw ndox mu fekk su ko julli, muy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te ba mu koy def day liiru ko woon ndax xam dina lëbam déet. Nee na faat bakkanam moo ko gënal faat waxtu boromam. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kabar na bis ci tubaab bi leen du julli waxtu timis. Moom na fa mu mësaa julli ba ni asalaamaaleykum, loxo yi da koy def nii, da koy yëlëb. Xam nga lu mu ci jublu? Day wane ne sama yoon nekkutu julli ko, pare naa ci. Ca tubaab bi leen gii la julli waxtu timis sëlmal, daa ni asalaamaaleykum, daal di yëlëb loxo yi, daal ni ëddi yi Sëñ Tuubaa. Mag ñi ci ginnaaw xaw ni nigal mu gestu leen, dégg nga, mbaa di ngeen ko dul def. Man Abdul Ahad day ba ma wéree ci ngi ne lii loxob ndeyjoor la fi man, lii loxob càmmoñ la fi man, sama tub biir mooy Abdul Ahad. Ñu ne waa, mu ni boobee ba léegi day fàttaliku ma fa ma noppee ci jullee te ne ma ëddi yi Sëñ Tuubaa. Jug taxaw daal di tàng jir, daal di yëlëb moom mi, daal di déngaa nun dañuy sëgg si rek ba julli jotee moom képp a julli woon te suñ julli yi dara baaxu ji te yow koo xam ne boo ko joxee sa julli da koy defar ba mu baax mu delloo la ko. Daan suñ julli yi Sëñ Tuubaa du yëwu ko dara. Moo tax Cheikh Saliou kabar na fii du julli salaatu tasbiya, soxna ma yim Sëriñ Tuubaa dikk nuyoo, mu dagg julli ngi dalal ko. Ba mu noppee soxna si ne ko Mbàkke daa mel na nga doon julli. Sëñ Saliou muuñ ne ko Saliou moo ndax xam li muy am ci nuyoo bi day danaa ko ci liggéeyam déet. Xoolal ñooñu fañ toll.
Cheikh Saliou Mbacké.
Bu dee da ngay jaay ni sëb sëriñ daa mën a tumuraanke mbaa boog daa mën a koor, nu day ki nga xam ne amuñ lu dul moom te du yàgg bañ am lu dul moom muy Sëñ Tuubaa. Moom day ay noonam jëli nañ ko fii yóbbu ko juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer yu manqué juróom-ñaari fan nu du ko tumurankeel. Maa yomb gi mu njëkk a dem moom Sëñ Tuubaa nga xam ne am na fa juróomi at. Bi juróomi at yi bëgg a mat ci la door a dégg koy wolof. Waxuma la ku ko gëm, waxuma la ku koy warmaal. Gis nga bi mu ne tegg tàngam ci suuf maa ba moom sëriñ bi, ñaar yi la njëkk a jaayanteeg boroomam, dane ko nun day jaayante nañ ni sunu noonu yi ñu fi indi day duñ xam sama soxla, du ma lekk seenu lekk benn, du ma naan seenu naan ñaar. Sunu borom ni ko danaa la jox sirru ci lem nga di ko dunde, danaa la doy sikk ak lekk ak naan, daane ko defal naa la ci barke.
Sëñ Tuubaa nee na yamb yi ci boppam ñoom ñoo daa ñëw ci moom bis bu set mu ci fab lim soxla, waaye daa dem bu mu yàgg yamb yi ñoom seen jëm bopp ñu la jël ko witt witt ba xamatu ci li muy def dara, mu waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo dellu waxtaan seen biir danaa nan sàkk pexe. Nga xam ni daan ni ndeem fi ne nu ngi koy bëgg a gàllankoor ci liggéeyam bi, nañuy def bu groupe bi demee tey, bi dem suba, bi dem ginnaaw suba. Xam loolu maa ngi ko jëlee ci Sëñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou.
Di ay ayloo ngir rek liggéey.
Wallaahi lancim, Yàlla xam na ko.
Ci Yàlla.
Ko kenn xamul lu moom. Nga xam ne ñoom noonu lañ mujj du ko def, kon loolu metti na.
Metti na.
Nga ñëw ci aj Màkk, ñu ni Sëñ Tuubaa ni mu bëgg na Rasulullahi, lu tax demul Màkk siyaara ji ko? Demal ca Raaya. Sëñ Tuubaa dani: sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa aalamin dunihi shahlun wa awhaaru laa yamna annaka buhdun min siyaadatihi inna al muhibba liman yahwaahu sawwaru. Ñu ne ko waaw balay sa yow nag, mu ni nag wa huwa alladi ayxa jismi an siyaadatihi lakin lisaani lahu kal xalbi sawwaru. Nee na moom ma may liggéeyal di moom Muhammadu Rasulullah de, moom ma gàllankoor sama yaram ba man juguma dem di ko siyaare ji, waaye sama làmmiñ ak sama xalima mësta dem di ko siyaare ak sama xol. Benn bis daa tawat moom Serigne Touba, moo soxna Awa Bousso ba mu ñëw di way juru Cheikh Mahamadul Fadel. Serigne Touba ni ko Awa Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toggal ma ab laax te fas ci li nga bëgg. Soxna Awa Bousso togg laax ba noppi, Serigne Touba jëfandikoo koy tuuti xaw a tane. Nee na ne ko Awa Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo ci fas? Soxna si ne ko waaw Mbàkke, fas naa ci kay. Serigne Touba ni ko waxal loo ci fas, ndax loo ci fas sunu borom def ko. Mu ne ko li ma ci fas muy lépp lu nekk di sam xel ba nga bëgg ko yow Serigne Touba ba war a jug dem wuti ko. Mu ne ko ñaan naa ci barkeb xasiida ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee naka sunu borom ba mat ba ci yow, waaye yow Ahmadul Xadim day bul jóg fekkete dara. Sëñ Tuubaa ni dënn ba yàgg, mu ne ko Awa Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sunu borom nangu na sa ñaan, ndaxam day damaa wajoon ngir siyaare ji Rasulullahi, waaye Rasulullahi fekk na ma fii ba siyaare ko, loolu moo tax dematuma. Moo tax ma ni lu ci ne boo ca fabee lam ca def du yem ak kenn ci gaañi. Kon nañuy waxtaanee li Sëñ Tuubaa wutee gaañi. Maanaam
Léegi de sëñ Amsatou, maanaam ci ni ma déggee muy ci ni nga tàmbalee nii mooy yi nga xam ni gaa ngi ci sëriñ bi fekk leen ci mën ci lu nu mënul, ci loolu nga tàmbalee nii.
Wér na.
Kon yegg see goo ci li nga xam ni ñoom Laalagun ko fi mu ne.
Waaw. Waaw, moom dani Sëñ Tuubaa dafa wax ni jundullahi yëpp dañoo dajee ca pëyëb sun borom ba maa ngi ci seen biir. Kenn ku ne di wëlbati ko di laaj li ma doon man Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa nee na keroog Yàlla moo wàccal boppam daan nit leen ma wax leen yéen Ahmadul Xadim mii ki mu doon, ndax yéen kat mënu leen koo xam. Nee na ne cas Sëriñ Tuubaa sànne mu mel lépp jant, moom it mu ne cas xalimaam daan ne rafaanir rafihu rafxan xafada man saahu taxaddumi fan xafada. Yàlla yëkkati na ma moom mi nga xam ni lu mu yëkkati mu yëkkatiku, yëkkati goo xam ne tax na képp ku dul man Ahmadul Xadim yaa ngi ci sama ginnaaw. Sunu borom ne leen xëy yéen kii bokkut ci yéen, yéen itam bokk leen ci moom, mënoo leen a xam ci moom dara lu al Abdul Xadim, yem leen ci loolu. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ndax sañ naa ko bind? Yàlla ne ko waaw, ba lay neex rek. Mu ne cas xalimaam daan ni nasaa lii walaysa minni nasaa.
Nasaani min al waral.
Waaw, nasaa lii min al waral baaxil xadim allamahum bi annani Abdul Xadim.
Cey Yàlla.
Nee na sunu borom yëkkati garaatub xadim su ràngama ko man Ahmadul Xadim. Kon Sëñ Tuubaa du moroomum ñii.
Déedéet.
Dégg nga? Moo tax Cheikh Moussa Ka nee na sëriñ bi yow nuróoxul ak jëyleen yi, fafoo nuroog saaseni ba tijaan yi. Sëriñ bi yow jéggi nga palaasu xutba ngir sàkk ngay xaw yu sàkki xutbu. Sëriñ bi yow nuróoxul ak waliyu, fafoo nuroog ñey woote ak mahdi yu. Sëriñ bi yow Yàllaa ne laa nabi naa ne ko lay woo far na yaa nabi naa. Kon Sëriñ Tuubaa du moroomum ñii. Fi ne ba ci ramb gi ñuy wax, dan ni Sëriñ Tuubaa moo war ramb jullit ñëpp, képp ku war dem àjjana ku ne rek Sëriñ Tuubaa lay ramb. Moom dani keroog ba sunu borom tabaraka wa taala bindi ruu yi ba noppi def leen ci pot, dan ne Yàlla mel ni ko toog ci misaal. Léeg-léeg mu nekk ca lam nekk ba yàgg, ne leen ni gees yem ci ñoom, nee neen alastu bi rabbikum, ruu yëpp naan ballaa. Sëñ Tuubaa nee na keroog ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi njëkk a wax balee, nee na boobu maa ngi ca baxarul anwaar, nuurun ala nuurin min nuurin yunawwiruna li nuurihi min nuuril anwaar yallahu. Nee na lépp leeru Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa nee na foofee la ma sama borom ko was, nee na ni ma Ahmadul Xadim, ma ne ko Mbàkke, mu ne yow de yaa war a ramb jaam ñi addina ak àllaaxira, fii la war a tàmbale, kon nag jugal ñëw ramb xeet yi. Sëñ Tuubaa nee na foofee laa bàyyi ko dikk fekk sunu borom fa mu teg ruuy naa leen alastu bi rabbikum. Nee na ma yëkkati ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déy ko. Sëñ Tuubaa nee na maa yëkkati ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tiim ru yëpp, ma bës ru yëpp, ru yëpp jëm suuf. Ñu ne ko bind ko, nee na ma ne ca sama xalima arasa kursi yi bokk jaay malaayika yi dolli seenuk sabbal. Ndax Sëñ Tuubaa nee na saa yoo masa di bind, nee na mu ne cas sama xalima aras da yëngu, kursi yi di yëngu, malaayika yi di sabbal. Moo ko wax: ida katabtu tadda arsul baaxi wa sabbaat malaa'iku tibaaxi, ida katabtu tadda arsul malik waxtasa bi tasbihi kullul maliki. Nee na ma ne cas sama xalima arasa kursi yi bokk jaay, nee na ma ne ko xul xaddamaaw fawqa kullu raqaba minhu stahaaral xuru kullu marxaba.
Ñu ne ko loo ko dey? Mun dama ne ko sa borom bu waxati ëllëg su bi rabbikum kat njëkk la wax balee, ndax ëllëg yaa doon sangu mbindee fi. Ñu ne ko bind ko, mu ne cas xalimaam demal ci Jazbul Xulub: salli wasalliman ala man xad ajaaba bi bala yow ma alastu awwala xabla sawi takallumi. Nee na sunu borom yëkkati wal garaatub Xadim Rasul ràng ma ko man Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa nee na keroog la Yàlla dogal dogal la muy dogal, waajal ko tedd ka di Muhammadu Rasulullah ne ko lu ma sàkk yaa tax, lu ma sàkk yaa gën, dootuma sàkkat sa ginnaaw ab yonent, yaay collecté yonent yi. Li ma bëgg nag moom mooy nga dem orienté jikko yi ñëpp texe. Moo tax Rasulullah bi mu dikkee dafa am fu Yàlla jaar ak moom, dani ko defal discours li jiite ngay woote. Mu def discours. Discours ba mooy innama bu'istu lil utammima makarimal axlaaq. Moom dani Yàlla mooy yónni ngir ma orienté jikko yi. Sunu borom ni ko yow de sa wax ji maa koy dëggal ci alquranul karim, maa lay garanti, maanaam maa lay sécuriser. Daal ni wa ma aatikum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kii kat lu mu leen jox na ngeen ko jàpp, lu mu leen wax na ngeen ko dégg, lu mu leen tere na ngeen ko baax, ndax kat fi ne lu mu leen wax waxu leen ko noonu, Yàlla noo leen ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa, déedéet, du waxee bakkanam.
Dëgg la.
Dégg nga, Rasulullahi nekk ca loola, nekk ca loola bu mu yàgg ndigal jot. Ndigal la mooy sun borom dana ko wooteel ndax àpp bi jot na. Rasulullahi toog daat ni yaa maxsana linsi wal jinne, ñu naa mu ni inni rasulullahi ilaykum, yéen nit ñi jinne, ñu naa mu ni man la Yàlla yónni ci yéen. Ñu ne waa mu ni yaa xawmanaa ajibu daahiyallaahi wa aminu bihi yaxfir lakum min sunubikum wa yujirkum min azaabin alim. Yéen nit ñi kat bu ngeen wuysee woote Yàlla bii kon di ngeen texe, te it sunu borom di leen musal ci mbugalam, te it bu ëllëgee di ngeen dem aljanna. Waaye nag wa man laa yujib daahiyallaahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Bu ngeen lànkee rek sunu borom mbugal leen ngeen dem sawara. Nekk ca loolu di ko doxal. Ci Sëñ Tuubaa laa jëm. Nekk ca loolu di ko doxal, di ko doxal ak lam ci jànkonte lépp ba mu jàng ay Alxuraan wàcc. Daan ne ko nag al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan. Sa diina mat na, jox na leen lislaam mooy sa diina, jërëjëf, merci. Ab yonent mës ta dégg merci ku dul Rasulullah Keroog na la Muhammadu Rasulullah dellu ca Yàlla ne ko la nga ma santoon def naa ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne ko waaw. Mu ne ko waaye damaa xamal ni ma day mujjug jamono, sama xeet ñu ci bëri dana dem sawara, ndax yow Yàlla kan mboolem yonent boo ma saa yebal jamono, mu ne ko am ne genn mooy Yàlla la saw xeet def nga ëllëg leen. Man nag damaa xamal ne ma dana dem ba toll jamono joo xam ne mboolem xeeti mooy Yàlla yëpp sama xeet danañ ko def. Fi ne fi may wax ak yéen, fi ne jullit ñi fi dàq tux ci gàttal, ñoo fi dàq naan sàngara, dàq fee njaal, loolu moom ñëpp ci noonu xam nañ ko moom.
Dëgg la.
Kon la Rasul lay waxoon dikk na. Yàlla ne ko waaw léegi nag, mu ne ko damaa bëgg buñ ca tolloo, ni nga ma tànn yow fi sa coobare bopp, def ma man may rasulullahi di xeetimul anbiya yi, di xayrul awliya yi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga may ma tànn koo xam ne mooy doon xadimi rasulillah, ku jamonoonte moom dem aljanna, ku xam awturam dem aljanna, ku ko mas a gis dem aljanna. Moo tax Baye Moussa Ka da ngay xool ba yàgg mu ni kii sax ku ko gis, ku gis ku gis waa ju ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu romb leen kenn du torox. Sëñ Tuubaa nee na foofu yi la ma Rasul lay gis faama ca na ma mel. Nee na waaxul ba boppam ba ci sunu borom daane ko Ahmadul Xadim mii laa bëgg mu ñëw daaru dunya doon sama jëruñ di ma liggéeyal, moom rek ma ci doy. Gis nga ko liggéey Rasulullah ku ne fi ne yaa toog ba mu neex la nga ne ñokket dem liggéeyal jóg ba mu des Sëñ Tuubaa, loolu it na leer. Léegi nag ku ne xam na ne moom dem ci buur ne ko kay ma liggéeyal la, bokkut ak buur ne la kay liggéeyal ma.
Dëgg la de.
Gis nga ñi fi ne ñii fi jaaroon, ñii nga dégg fi ne ñu doon way Rasulullah fi ne ah fi doon li kenn ku ci nekk da ngaa toog ba yàgg rek nga ne ñokket dem liggéeyal jóg ba mu des Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la Rasulullah waaxu waaxu ba ca sunu borom daan ne ko Ahmadu mais laa bëgg mu ñëw daaru dunya doon sama jëwriñ di ma liggéeyal, moom rek ma ci doy. Te fi ne ku mel ni Kaxab, ku mel ni Xasan, ku xam ku mel ni Buseyri, ñoom ñoo ñi fi ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni Kaxbun wa Xasanun wal Buseyri xad barahu wa kulluhum shihruhu nuurun wa asraaru raditu an il baaxi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jawastu Kaxaban wa Xasana. Tagg gi may tagg Rasul ñu ne mu ni jéggi naa ci Kaxab ak Xasan ak Buseyri, duma seen morom. Kaxab fi ne njëkki wuta way Rasul, arab yi dañoo baaxoo woon, ñoom buñ la meree dañuy fay aw waykat mu lay ŋàññi, yéefir yi fay Kaxab muy ŋàññi Rasul di ko wax ñaw bu mu jëgg Rasul mer. Daan ne ku ci seete Kaxab ci yéen na ko rey, deretam yey na ko. Gaa yi tëkku Kaxab, Kaxab daw gàddaay toog at jëru ci dëkk ba. Ba benn bis mu toog ni bëgg naa dellu, nu may def? Ñu ne ko ndax man nga loo wax ne Rasul ci lu ñaaw rek nga wax ko ci lu rafet? Ñu ne mu ne waaw. Ñu ne ko ay ci demal, boo ko defee rek mu jéggal la, moom ku bëri yërmande la. Keroog Kaxab bi muy ñëw kër Rasul daa kaaloo ba ñaari bët yi feeñ, mu dikk ci jàkka ji. Ñu julli ba nopp mu jóg taxaw di ko way, di ko way, di ko way ba Rasul foofu addiyee jox ko. Mu ne ko xanaa Kaxab ma la waxoon lu ñaaw loolee, bu dellusee wax da lu rafet lii tey da nga ko jéggal. Rasul ni ko naxam. Mu ne ko ana Kaxab? Kon moom njëkki wu ko. Bu Seydi daa feebar gént ñi ne ko boo wéyee Rasul wér mooy ko Xasan daa rafle woon. Sëñ Tuubaa rek nag la Muhammadu Rasul xool ba mu neex ko di ko kaay tagg ma.
Kay liggéeyal ma, yow rek yaa ma xam, ku dul yow xawma. Araytani sirru rasulillah, yow képp la sama borom sama ma xam, man Muhammadu Rasulullah, yow rek yaa ma xam. Moo tax fi ne xaqiqatul muhammadiyya, fi ne ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko gis de. Déedéet.
Ma yaakaar gaa yi gis nañ ko.
Déedéet, xaqiqatul muhammadiyya, ku dul Sëñ Tuubaa sa bët bi mosu ci dal.
Ci Yàlla.
Dégg nga? Moo tax moom bi ko sun borom range garatub xadiimi rasul ne ko doxal fa Yàlla jaar na rasulullah la jaar ak moom. Dig leen ci bu baax, ma leeral ko, ma tëje ko. Rasulullah daa ñëw, Yàlla ne ko defal discours. Sëñ Tuubaa daa ñëw, Yàlla ne ko defal discours, mu ne ces xalimaam daat ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Man kat saa yéene mooy besal dina ji nga xam ni moom la fi Muhammadu Rasulullah indi woon. Te kat na ngeen def attention. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que maag Rasulullah duñ ñaar, kenn lañu. Rasulullah man maay moom. Moo tax ca gànnaar dafa am benn bis naar ñëw di seere Sëñ Tuubaa. Dégg murid yi daanu jël naan Sëñ Tuubaa yaay Muhammadu Rasulullah. Naar yi mënuñu ko supporter. Benn bés Sëñ Tuubaa wala ñu tàgg ko, daa nekk nag mboolem jikko yi ñu daan gis ci suñ maam Muhammadu Rasulullah gis nañ ko ci yow. Waaye dañoo dégg si taalibe bi naan la yaay suñ maam Muhammadu Rasulullah. Te suñ maam Muhammadu Rasulullah daawut am takk ndeer. Te it uñ dawu ko tong. Te yow mii topp nañ ci yow nga am takk ndeer, te it wañ dañ lay tong. Sëñ Tuubaa ni ba yàgg mun leen ndax xam ngeen seen maam Muhammadu Rasulullah ñaata yoon la ñëw jamono? Naar bi ne ko loolu kay kenn xamu ko. Sëñ bi ne ko déet, neel xawma ko. Mu ne ko xawma ko. Sëñ Tuubaa ni dënn ba yàgg mun leen seen maam Muhammadu Rasulullah ñëw na ñetti yoon jamono. Daa ne ko yoonu njëkk wi ruux kepp la. Te ruux képp doo am takk ndeer te wen du ko tong. Daa ne ko yoonu ñaareel wi daa boole ruuxu ak leer. Te ruuxu ak leer doo am takk ndeer te wen du leen tong. Daa ne ko yoonu ñetteel wi daa boole jëmm ak ruuxu ak leer, te muy Ahmadu Mbakke mii toog. Moo tax du suñu am takk ndeer te it wen sañ ñoo tong. Kon loolaa waral wa inni Ahmadu. Ba mu waxee loolu, suñu borom ne ko nag yow man maa sécuriser woon yonent bi ci alxuraan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow nag waxal noo ko bëggee rek ma defe ko noona. Sëñ Tuubaa ni ces xalimaam ni ko kan boog wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rajay ku ni nekkal fi saa kanam, sama ginnaaw, sama ndeyjoor, càmmoñ, ko su fu ma gestu naa la gis yow Yàlla. Yàlla ni ko defal naa la ko. Moo tax mu ni fa ma nekk noog Yàllaa fa bokk nekk, waaye fu Yàlla nekk noonu la fa nekkal.
Dégg ma wax ji de.
Waaw, loolu tabarkàlla, kenn du moom. Fu Yàlla nekk noonu la fa nekkal. Daal di tàmbali sun sëñ bi, sama borom ni ko Ahmadu ay ci wooteel. Mu ne ces xalimaam daat ni yaa ahlal barri, yaa ahla baari, hujuuli barri bahri saqaayi. Yéen waa géej gi, yéen waa jiir yi, ñëw leen wuy si, parce que kat man Ahmadul Xadim may géejug texe. Ñu ne waa, mu ni nasaa man yafalu maa yasal hulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Ñu ne waa, mu ni axtaaniyal muxti bi jaahil Mustafa. Nga xam ne fi ne kudut moom rek bala Yàlla masee joxe njëriñ it bokkal na la aslor. Moo tax bi mu tàmbalee sunu borom ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko góor Yàlla yi fi jaaroon liggéeyal ma ba am sama ngërëm. Mu ne ko, mu ne ko liggéeyal Rasulullah ba am ngërëmam. Mu ne ko, mu ne ko ay ca barkeelu si ñoom, ñoom it am seen ngërëm. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni bi mu ñëwee toolub Yàlla bi li muy yaayaa damaa fekk góor Yàlla yi kenn ku ne nekk ci aw sasam di bay. Nee na mënta fexe ba jeexal ko. Nee na ma tàmbali diggante xefe xippi ma bay sama sas ba mu jeex takk. Nee na ma gis sama wetu ndeyjoor yem ci Abdul Xaadir Jeylaani. Nee na ma ne ko indi sab ëlleer, mu jox ma ne ko ay ca wéyal ci àddina toog lay sant ma liggéeyal la.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa nee na Abdul Xaadir Jeylaani moom féetuwoo faf ci àjjana di ma sant radiya anni shibtuhul Jeylaani alayhi ridwaanu lasi ahlaani. Nee na baa ci jógee Cheikh na Ahmad Tidiane daan dareet sama wetu càmm moom yërëb ëlleeram. Nee na ma ne ko indi sab ëlleer, mu jox ma ne ko ay jëwi topp ja, mu topp ja. Ñu ne ko bind ko, mu ne ces xalimaam daan ne radiya anni shibtuhu Tijaani alayhi ridwaanul mubidil jaani. Nee na radiya anni al xulafaa al arbaa xustu rida al muqarrabina al mutbaa. Daa mujj mbooleem xulafaa arbaa yëpp bokk toog àjjana di ko sant ak gërëm moom Sëñ Tuubaa.
Ci Yàlla.
Nee na baa ci jógee sama borom ni ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma wéy am na lu des. Nee na ma ne ko lu mu? Mu ne wéyal ci alquranul karim saa téere bu tedd ba feeñal sa yéene. Sëñ Tuubaa nee na ma wax wuti alxuraan, fekk ko ci place bu tumuranke. Nee na ma dikk nuyoog moom. Nee na ne ko ana looy def yow téere bi Yàlla bu tedd bi? Alxuraan jooy ni ma gedd na addina, gedd doomi soxna yi, ñi ma jotoon na mokkal ëllëg yomal xiyaam danaa layoog ñoom yey leen ñu dem sawara. Sëñ bi di ko ngir lan? Mu ne ko li taxoon Yàlla wàcce ma ñoom andiwuñ ko, defuñu ko. Ndax jamono yi da nga naan dugg ab dëkk, ñu la sëñ diw mooy kaang ma, diw moomee nga dem seeti ko, bind ab kaamil ba ëllëg yët ko. Bu ko toppee gis ci ab yàq dana dem ci biir ñu dakk ay njollooleem, maanaam ay sabaram, ñu koy tëggal muy fecc nan la rëppeelu nga, rëppeelu nga, del bind gestu baa nga dëkkee nafar.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa ne ko loolu képp la naqari. Nga xam ni day dëpp ak li Sëñ Musaa Ka di wax naan l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sow wu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaang ak i fóori ñëpp faf di neeni leehi. Sëñ bi nee ma ne ko loolu képp la naqari. Alxuraan ne ko waaw. Mu ne ko ñëwal ñu dem, mbooleem lu la naqari woon tey dina la neex. Nee na ma jiite alxuraanul karim, mu mel ni ndaw lu door a dugg àddina, gisut ndeyam, gisut baayam, gisut kenn ku ko taxaw.
Nee na ma ñëw ba ci kër gi fekk mag ñi wattu alxuraan di ko taaxuraane. Nee na ma leen yéen da leen bind kamil alxuraan ñëw di ma ko jaay si. Mag ñi bind kamil alxuraan ñëw di ko jaay si Sëñ Tuubaa. Sëñ bi defar lalu cher bu noonu jamono ji ay millions la jar, fa mbàjj yu cher di ko dal ca kaw. Bu guddi ci dee ñëpp tëdd seen digg lal di xaran. Sëñ Tuubaa sukk si fëpp kamil alxuraan ñu ngi koy jaay di ko ransale ci kaw lal yi.
Ci Yàlla.
Fa parfum yi gën a cher ci jamono ji gën a am classe di ko pompe, muy parfum sekki ak libi ak misk. Booy man ci pompe ko rek mu dañ sëkk na moom ci la bëgg, waaye déedéet da koy pompe boole di ko way way yéeme, di ko pompe naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow téereb Yàlla bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit, yaay sama docteur, lu ma mën a dal dara du ma faj, yow alxuraan yaa may faj. Naan ko min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi saabi bi xaqin mubinin laa yuhanihi min sahbi.
Ci Yàlla góor.
Nee na alxuraan moo mu ni ma cas yóbbu ma ca kanam sun borom, ma jàkkaarloo ak moom fes soo fes. Jëxëran sama bon woo jundu léegi yëpp bañ teew. Nee na mu ne yéen kuy borom alxuraan, ñu ne ko yow Yàlla, mu ne may naa la ko yow Sëñ Tuubaa.
Ah.
Da ko bind di.
Aji.
Malakani alqur'ana la wax tamlikan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim malakani alqur'ana rabbul alamin wa xaaduhu liyal amin wal amin. Yàlla yëkkat na alxuraan jox Seydina Jibril, mu jox yonente, mu jox man Ahmadul Xadim may borom.
Ci Yàlla.
Yemu ca yaquudu lil qur'aanu xawdan lam yakun li xayriya dëhra waxaadali yakun. Nee na al sunu borom wax na ka la ni woon ci biir alxuraan moom may womat fu ma jëm moo fay jëmee. Nee na sunu borom wax na ka la ni woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkat na ko teg ko ci loxob Sëñ Tuubaa. Kon nag lii mooy Sëñ Tuubaa, lii mooy yoonu Sëñ Tuubaa, lii mooy taalibe Sëñ Tuubaa. Alxaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allahu taala, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jotaayu kenn la woon ci biir seen émission Baabul Mouridina, ngeen doon ak Cuun Bëgg Bamba, mu dal loolu lañ ceeg wax fa dëgg Yàlla Serigne Amsatou Gassama borom kun. Macha allah, Serigne Amsatou, yaakaar naa murid yëpp bég nañ wax fa dëgg Yàlla, di la jaajëfal ci di jaajëfalaat it sunu sang yi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla ñoo ngi leen di jéggaluwaat ci jotaay bi, di leen gërëmaat ci taaral gi nu taaral sunu jotaay bi, ngir wax fa dëgg Yàlla yaakaar naa ne bu desoon na ñun ak ñun kese mën na bañ a am tawfeex gi, waaye di leen santaat baax a baax. Waaye Sëñ Amsatou, yow it ñu ngi lay santaat ci disponibilité gi, ngir wax fa dëgg Yàlla démb rek la ñu déggante, wax fa dëgg Yàlla ak seen jot ni mu xatee, ak wax fa dëgg Yàlla yitte ñi leen di xaar ñëpp, wax fa dëgg Yàlla ngeen nangul ñu di dal leen ciy santaat, waaye it di leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa ngir waaw macha allah du nu jeexal mukk te gërëmunu sëñ Mouhamed Sylla mi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla sunu wóllëre la lu jiitu fii ñuy ñëw fii ci Touba, ca Ndakaar doon xamante woon, wax fa dëgg Yàlla muy ku baax ku oyof. Mouhamed lépp taalibe la, wax fa dëgg Yàlla moom nga xam ni it wax fa dëgg Yàlla moo nu booleeg sëñ Abdou Diang mi nu booleeg sëñ Amsatu mi. Mouhamed Sylla nag wax fa dëgg Yàlla mi ngi dëkkee fële ca Jannatul Mawa, yaakaar naa way juróom doon ànd ak Serigne Saliou Mbacke, way juróom mooy imam. Kon wax fa dëgg Yàlla di ko ñaanal Mohamed, Yàlla na suñu borom sàmm ko, Yàlla na suñu borom ubbi ko, barke borom Tuubaa Mbàkke. Kon wax fa dëgg Yàlla da leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.